A'uuzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk julliti, mbokk taalibe yi, rawatina mbokk yi nga xam ne ñooy topp Daaray Nuuru Daarayni fu ñu fi mën a nekk, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di leen ñaanal kooruk jàmm. Yàlla na suñu boroom maase ñu nangul suñu koor te defal nu ci ngën gaa kawe ak pay. Bu noppee itam mu bindal nu ko ci suñu téere jëf, nangul nu mboolem koor yépp, barki Cheikhul Xadim. Di ñaanal ak Cheikh Mahamadul Muntaxa, suñu borom dolli ak wéram te yokk fanam lool, ba lépp lu mu naal fas ko yéene liggéeyal islaam, sama borom bi tabaraka wa taala defal ko ci li faw xa njortam ak njorti mboolem jullit. Di ko ñaanal mboolem kilifa diine yépp. Di jël suñu nuyoo ci kër gi di ko ci loxob directeuru kër gi, di jëwriñ di kër gi, muy jëwriñ Alxaaji Moor, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom mu jàllaleel nu ko. Di ko ñaanal tawfiix moom it ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi ciy nekk saa su nekk ngir yaatal njàngaleem yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla na ko suñ borom gën a teg loxo. Di jaajëfal suñu sponsor yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal itam ci seen jataay bi, ñu nekk ay sponsor yoo xam ne dañoo nekk ci biir kër gi, muy 3M Modou Mbacké Mar Mara ak itam Kenkayri industriel Dieng et frère. Ñu ngi leen di siyaar ñoom it bu baax a baax a baax. Ñoom la ñuy àndal ci seen émission koor ak i ngëneelam. Bu ko defee mbokk yi, day mel ni da ngeen di dellusiwaat rek ci jataay bi nga xam ne moom la leen baaxoo amalal, di ci ànd ak yéen saa bu waxtu wi jotee, ngeen ci ànd ak seen mbokkum taalibe Cheikh Isbi Thiam ci Daaray Nuuru Daarayni Xidma. Mu mel ni démb nag ñu ngi taxawoon ci ponk bu am solo wala tomb bu am solo, muy nit ki naka lay mën a góorgóorloo ci raxas xolam, góorgóorlu ci fóot ab xolam ba mu mën a laab. Mu mel ni loola moo nekkoon jataay yi nga xam ne moom lañ doon waxtaane diirub ñaari jataay yi mujj. Waaye duñ ko génn comme ni ma koy faral di waxe, dañuy wéyale rek, ndax lépp rek ci defar la, lépp rek ci jéem a fexe nu ñuy mën a soññoo jaajuwaat ba gën a jàpp. Ñi jàppul woon itam jéem a fexe ba jàpp, góorgóorlu ci seen diine, góorgóorlu ci seen islaam, ngir ñu mën a jariñu fii ak fi ñu jëm. Yàlla na nu ko suñ borom defal nu dégg ak topp ci lépp luñ dégg ci njàngale moo xam ne dafa dëppook njàngale yonente bi alayhi salaam. Yàlla na suñ borom defal na ñu dégg ko ca topp ko. Tey nag kon dañuy delluwaat foofu rek wéyal. Mu mel ni yonente bi alayhi salaam nii ñu koy defee, daf daan faral di fàttali lu bari saxaaba yi, di leen fàttali ay histoire ak xissa yoo xam ne yu jàlloon lañ. Li tax mu leen ko doon nettali nag dafa bokk ci li ñuy wax xikma, maanaam sases ci ak xeetu njàngaleem ak pédagogie boo xam ne amee woon na ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngir lan? Fàttali googu mu daan fàttali saxaaba yi yenn ci ay xew-xew yoo xam ne yu weesu woon la, yenn yi suñ borom bi subhanahu wa taala doon ko ko wax ci alquran, doon ko ko nettali, mu koy nettali waat saxaaba yi. Lam cay jublu mooy ngir ñoom ñu gën a jaajuwaat, gën a takkuwaat, gën a laxasuwaay, mu am lu bari lu muy def ci ñoom, mu gën leen a jaajiwaat bu baax a baax a baax a baax. Loolu lu am solo la ci yonent bi. Dafa bokkoon nag ci xarañam mu daan fàttali saxaaba yi, di fàttali jullit ñi yenn ci ay mbir yoo xamante ne yu jàlloon la, mu leen koy fàttali ngir ñu gën caa mën a jànge, am luñ ca jànge ngir ñu mën caa roy, wala ñu gën a góorgóorluwaat, takkaat seen digg, gën a laxasaayuwaat ci jaamu Yàlla. Yonent bi alayhi salaam daana nettali saxaaba yi nag ci xew-xew yooyu, ci mbir yooyu, ngir lan? Ngir dana am day taxaw ci ñaar, dana am yoo xam da leen koy nettali ngir ñu jànge ca, roy ca loolee ci jikko yu baax ak yu mel noona. Waaye am na ci yooyu it dañ leen koy jàngal ngir mu doon loo xam ne lu baaxul woon la, ñu wattandiku ko. Loolu lu bari daf leen ko daan nettali alayhi salaatu wasalaam. Mu bokk ci li mu nettali xeetam nag, ci nettali ak xew-xew yooyu nga xam ne manees na cay jànge, loo xam ne Abu Saïd al-Xudri moo ñu ko nettali, mooy xadis bu màgg. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen mosoon a wax ne leen ci li ñu jiitu woon de, jiitu leen ñun xeetu lislaam, dafa amoon jenn waay joo xam ne dafa rayoon 90 bakkan ak juróom-ñeent, muy 99 personnes individus. Bi mu leen rayee, loolu ci ay bakkaar la def rek, waaye yonente bi alayhi salaam tuddul la mu nekkoon ci ay ñaawteef yu waral ak yu sabab ci moom mu def ñaawteef yooyu. Waaye lim tudd mooy li nga xamante ni moo gën a rëy ci bakkaar yi mu def, mu 90 bakkan yooyu mu rey. Kenn ku nekk xam na bakkan ni mu foore ak ni mu rëyee ku ko faat. Ginnaaw bi mu dem ba jamono ci dundam moom waajooju, xëy na xelam dellusiwaat, mu bëgg a tuub, Jéggulu Yàlla subhanahu wa taala, génn ci ñaawteef yooyu nga xam ne defoon na ko. Mu daal di dem nag ci nit ñi ne leen nañu ko tegtal, teeti ko ci ki nga xamante ni moom lañ jàpp ni mopp xam-xam ci kaw suuf, ak fu mu mën a nekk dana ko fa fekk, ngir laaj ko nan la mën a def ba mën a tuub. Bi mu ko laajee nit ñi, nit ñi daal di koy tegtal benn jaamukatub Yàlla, du boroom xam-xam de, waajoo xam ne daal gis nañu ko mu nekk ca bërëb ba muy jaamoo Yàlla, di fa jaamu Yàlla, di tàgget boppam ak di góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Comme nit ku yiw la ci seeni bët rek, nit kuy góorgóorlu la ci seen diine ci seeni bët, ku mel noonu nit dañ koy jàppe borom xam-xam, te or que ne mën na ko bañ a doon. Ñu ne ko demal ci kooku nga laaj ko. Waa ji daal di ñëw ci kooku, daal di koy laaj ni ko dafa rey 90 bakkan ak juróom-ñeent, léegi ndax mën naa tuub? Waa ji ni ko déedéet. Mu daal di rey kooku, mottalee ko 100 bi. Bi mu delloo nekkaat ci la mu nekkoon ba yàgg, xel mi dellusiwaat ci tuub, mu bëgg a tuub. Lii wane ni kon moom ku dëggu la ci lim jublu. Mu daal di laajtewaat ndax mënees na koo tegtal képp xam-xam ci kaw suuf ci jamonoom bi yoon. Ci ñaareel bi nag ñu tegtal ko nag koo xam ne boroom xam-xam la. Mu ñëw ci boroom xam-xam bi, daan ni ko rey na 100 bakkan, wax ko 99 de, ndax da cee compté wale raxib bi nga xam ne rey na ko, muy abbe bi nga xam ne ni reyoon na ko. Mu ne ko rey na 100 bakkan, ndax mën naa tuub? Kooku ne ko ah kay, mën ngaa tuub de. Kan moo dox sa diggante ak tuub? Kenn doxul sa diggante ak tuub. Doyul sax ci ne ko naam, waaye def ne ko man yaqulu baynaka wa bayna tawb, amul kenn ku dox sa diggante ak tuub, buntu ubbeeku na ci yow, tuubal. Waaye nag boo tuubee tuub gu dëggu, na nga génn suuf si nga nekk, sa dëkk bi nga dëkk, na nga fa jóge, nga dem nag ci dëkk sàngam, ay nit ñu baax ña nga fa di jaamu seen boroom, nga nekk ak ñoom di jaamu Yàlla, di ànd ak ñoom. Ndax fi nga nekk kat suuf la soo xamante ne suuf su bon la, baaxul ci yow. Soo fa desee ak sa tuub gii nga wax ni tuub nga ko, di nga delluwaat ci ñaawteef yi nga doon def. Ci la waa ji daal di jóg, laajaatul sax dara, daal di tegu ca yoon wa jëm ca dëkk ba nga xam ne moom la ko boroom xam-xam bi digal. Ni mu demee ba ci yoon wi rek, suñ boroom def dee dikkal ko, dee dikkal ko, malakul mawtu ñëw jël ruuxam. Malakul mawtu buy ñëw nag, mbokk yi, day génne ruux bi, waaye du ko yéegal, du ko yóbbu ci xéwal, du ko yóbbu ci mbugal. Comme ni ma ko faroona doon faral di waxe rek, yaakaar naa def naa ci ay jataay jataay ci xadis bi nga xam ne xadisu Bara Ibnu Xaasib la, nga xam ne mi ngi ci Muslim. Yaakaar naa def naa ci ay jataay ay jataay jataay, mi ngi ci internet bi. Comme niñ ko jànge woon rek, malakal mawtu bu jëlee rox gi, du ko yóbbu ci mbugal, du ko yóbbu ci xéwal, da koy daal di téye ci saasi, du yéeg ak moom jëm ak moom fenn. Moom malakal mawtu da koy daal di rocc ci jëmm ji. Waaye bu ko roccee, dafa am ñu muy àndal. Moo la Yàlla wax ne xatta isa jaa ahadukum mawtu tawat taw fatxu rusuluna, taw fatxu rusuluna. Rusul la wax, rusul yooyu mooy malaayka yi nga xamante ne ñooy ànd ak malakal mawtu, nga xam ne bu roccee rox gi ñoom la koy jox. Ñooñu ay malaaka yi yërmande lañ ak malaaka yi mbugal. Day dellu rek ci nit ki lan mooy mbiram. Waaye kii moom, bi mu faatoo, ñaari groupe yépp dañoo ñëw, groupe malaaka yi yërmande ak malaaka yi mbugal. Bi ñëwee, malakul mawtu rocc rox gi, ku nekk ni moom moo ko war a jël ci ñaari groupe yooyu. Ñii ne moom de dafa tuub dëggu, ànd ak xol bu laab bu sell jëm ci boroomam, ku mel noonu koy wax dëgg Yàlla waruñoo jël ruuxam di ko yóbbu ci mbugal. Ñeneen ñi ne déedéet, loolu nu mu namoon la, waaye jotu koo def, jotul def lenn lu baax, kon lim nekkoon démb loolu lañ koy àtte. Yàlla yebal benn malaaka nag, mu daal di ñëw ci jëmmi doomu aadama. Bi mu ñëwee, Yàlla def ñu daal di dëppoo ci seen biir ni na leen àtte, teg leen ci naka lañ war a def. Biñ dégloo góor gi, mu ne leen da ngeen di natt bërëb ba mu jóge ak fi mu jëm, fan la ci gën a jege. Ñu xool distance yi, distance bi dox digganteem ak fi mu jógee, dëkk bi mu jógee daan fa def ñaawteef gi, ak distance bi dox digganteem ak dëkk bi mu jëm di fa war a tuubi. Ñu daal di koy natt. Biñ ko nattee, gis ni fi mu jógee la gën a sori que fi mu jëm, kon fi mu jëm la gën a jege. Lan la ko gënee jege? Mi ngi ko gënee jege lu tolloog nit kuy dox yëkkati tànkam, laata mu koy seqi di ko yëkkati, ni muy xaw a sëggee noonu rek, sëgg gu toll noonu la gën a jegee yërmande suñu borom. Yàlla dugal ko ci yërmandeem. Xadis bi mi ngi ci Buxaari, mi ngi ci Muslim. Alxasan al Basri dafa wax ci loo xam ne Xataada moo ko nettali ne daanañu wax ne waajooju bi ko dee di dikkal dafa dugal dënnam, dafa dugal dënnam mel ni kuy jëm ci kanam. Geste boobu mu def, loolu moo ko sauvé, ndax bi ñu nattee distance yi lu toll noonu rek la gën a jege fi nga xamante ni fa la jëmoon. Ñu daal di koy dugal ci yërmande borom bi subhanahu wa taala.
Xadis boobu njàng mu bari leen ci mën a jëlee, njàng mu bari leen ci mën a jëlee, mbokk yi. Bokk na ci njariñ yi ñuy jële ci xadis boobu mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku dëggu la woon ci lim doon wax, di ci woote itam, ndax xew-xew yu mel nii mënu koo xamal boppam, te xam nañ ne moom alayhi salaam daawul jàng, mënul woon liir te mënul woon bind, jàngul woon ci ahlul kitaab, déggul woon, déggul ci ñoom, dawu leen laaj itam. Lim daan wax danaan jekk-jekk waxal ko boppam. Kon bu mënee toog ba mu yàgg di nettali xew-xew yu mel nii ci loo xam ne lu jiitul woon la, te muy nekk wax ju leer joo xam ne koo dégg xam ne lii lu nit du lu nit di xalaat di wax rek, waaye ay xew-xew la yoo xamante ne suñu borom bi subhanahu wa taala am na njàngale mu rëy moom ciy jàngal doomu aadama yi. Comme moom mooy ki gën a matale xam-xam, gën a matale njàngale, xam-xam bi Yàlla jox xeetam joxu ko benn xeet, Yàlla dajaleel ko xam-xam bu bees boo xam ne kenn fekk ko ci xeetam, ak lu baax la nga xamante ne bii ña jiitu amoon nañ ko ci mbir yoo xamante ni xeetam manees na cee jariñu, Yàlla subhanahu wa taala xamal ko ko mu koy nettali xeetam. Kon nettali mi nettali yépp moom yonente bi luy dëggal ab wooteem la alayhi salaatu wasalaam. Mu ngoog, ndax suñu borom subhanahu wa taala moo defoon ci xikmaam, ci xarañam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam munta bind, munta liir, ndax nee na bis bu fekkente woon ne day bind di liir, kon yéefar yi fi nekkoon di ko weddi ak di yàq image am moom yonente bi ngir nit ñi bañ koo gëm, kon dinañ sukkandiku ci loolu ne waa ji daal dafa dem fële wut ay téereem yor ko di ko jàng wala mu koy jàngale. Te loolu sax ni ko Yàlla waxee, ànd ak ne yonente bi munta bind munta liir, waxal nañ ko lu mel noonu. Qaalu asatirul awwalina ittatabaha tumla alayhi bukratun wa asirat. Dañ daan wax ne li mu yor nii daal ay nettali yu jëkk la yoo xam ne daf koy bind, dañ ko koy dicté, mu koy jël di ko bind, bu génnee dina ko nettaliwaat, ànd ak ni mënu woon a bind, munta liir. Mu bokkaat ci li ñuy gis ci xadis bi ba tey, yaatu yërmande Yàlla subhanahu wa taala. Yërmande borom bi subhanahu wa taala, mbokk yi, moo gën a yaatu jëfi jaam ñi. Moo tax kenn wërta xadd ci yërmande moom subhanahu wa taala. Doomu aadama ak lu mu mën a def ci ay ñaawteef ak i bakkaar, li feek dese na ci ak dundam genn nokki, wërtu am xaddi ak génne xelam ci yërmande borom bi subhanahu wa taala. Waru koo def di ko jëmale ci boppam, waru koo def tamit di ko jëmale ci doomu aadama beneen. Ndax nit ñi, mbokk yi, dafay laaj nga xaar ba xam lu ñuy mujjee nga soog leen a atte, nga soog leen a atte. Moo tax borom bi subhanahu wa taala wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: waxal sama jaam ñi nga xamante ne dañoo def ay ñaawteef, ne leen bu ñu am xaddi gu ñuy xadd ci yërmande Yàlla subhanahu wa taala, ndax Yàlla kat dafay jéggale mboolem bàkkaar. Yonente bi alayhi salaam wax ne bu fekkente ne nit gis na nit muy def ay bàkkaar, bàkkaar yi rëy ci moom ba mu ni kii de Yàlla du ko jéggal, mu ne Yàlla day daal di wax kookee wax loolee ne kan moo am sañ-sañu di dogu wala muy giñ ci ni du ma jéggal diw, diw moomee mu naan du ma ko jéggal, jéggal naa ko, moom moomu di wax neenal naa ay jëfam, moom neenal naa ay jëfam. Loolu moom moo tax kon yërmande Yàlla subhanahu wa taala lu yaatu la. Nit waru cee génne xelam benn yoon, waaye waru cee génne itam moroomum doomu aadama. Mu bokkaat ci li ñuy gis ci xissa bi ba léegi itam, mooy que ne bu fekkee ne nit ki dafa bëgg lu baax ca dëggu ci bëgg gi mu wax ni bëgg na ko, di nga ko gis muy kër kër yi di jéem a jëm ci lu baax, di ñoddeeku di jëm ci loola. Ndax waa ji bi mu waxee ni dafa bëgg a tuub, dafa bëgg a dellu ci Yàlla, daf koo jaral mu def ay sacrifice, jug dem laajte ji ba ñu teete ko nu mu war a def, mu dem defi ko ba faatu fekk ko ca yoon wa, mu dee, Yàlla yërëm ko subhanahu wa taala. Kon nit ki bu fekkente ne dafa wax ne dafa bëgg lu baax, dafa bëgg njub, dafa bëgg diine, wax ji rek ak di ko xemmeem rek du doy. Da ngay jug nga jéem a sóobu ci yoon wi tax suñ borom bi subhanahu wa taala mën laa yërëm. Lu am solo la. Mu bokkaat tamit ci liñ ci mën a gisee, jàngat ko ci, mooy doomu aadama boo bëggee njub, bëgg a xam ci yoon wooy jaar, settantalal ba gis borom xam-xam boo xamante ne gis nga ci moom ragal Yàlla, xam-xam bu leer, nga jéem a jariñu ci moom, nga jéem a niitu ci xam-xamam boobee. Ndax waa ji kat bi mu demee ba lëndëm, ba affaire yi jaxasoo ci moom, xamul lu muy def, jekk-jekk wu rek ni bàyyi na rey gi, tuub na, déedéet, dafa dem gis borom xam-xam. Ndax bu defoon loolu defal ko boppam, doyloo xalaatu boppam rek, demul ci borom xam-xam mu xool ko, kon bu tuubee du am xelum génn dëkk bi mu nekkoon, te bu génnul dëkk bi du am yërmande Yàlla. Gisal ni kon njariñ li nga xamante ne li tax mu texe, conseil yu borom xam-xam la moo tax mu texe. Ndax bu ñuy natt dañoo natt fan la gën a jege. Li mu teg kon mooy bu tuuboon ba noppi toog fa mu nekkoon ni tuub na, kon tuub ga du ko ci génne, waaw, du ko génn ci ay bàkkaar, dina delluwaat ci bàkkaar yam nekkoon, te boobaa kon du am yërmande borom bi subhanahu wa taala. Loolu moo tax kon nit ki war a bàyyi xel bu baax a baax, bañ a jaxase entre koo xam ne da nga koy laaj Mu lay conseil ak di la jox orientation ci sa mbirum àdduna, ak koo xamante ne boo amee loola jaaxal sa mbirum diine da nga ko koy laaj. Loolu bu ci nit ki di def dara, na ci vigilant, xool kan la war a laaj, rawatina mbirum diine. Bokkaat ci liñ ci mën a jàngee ba tey it mooy loo xam ne dafa jokkaloo ak li ñu waxoon sànq, mooy ne lu bari ci nit ñi ràññeet la wuñ nitu xam-xam ak nit ku ñuy tudde nitu diine. Loolu benn tur la boo xamante ne bu doy waar la. Lislaam lim jàpp mooy jullit ñëpp ay nitu diine lañ, ndax kenn ku nekk jullit nga. Ku wax loolu rek gëm yonent bi, gëm Yàlla rek, jullit nga, nitu diine nga. Léegi nag nit ñi ku ñu jox cër ci diine, jiital ko, tudde ko njiit wala tudde ko lu mu mën a doon, dañuy jàpp ne kooku dafa am cëru borom xam-xam. Lu mu wax rek xam-xam la bu ñu war a déglu. Fekk na mën naa bañ a demee noonu. Waa ji gis nañ ci xew-xew bi, bi mu laajtee ne dafa bëgg a tuub, kin ko njëkk a tegtal yebal ko ci moom, nit la ku nit ñi jàpp ni kii nitu diine la waaye amul xam-xam. Moo tax ba mu fa demee dafa mujj loraange la ca la ko jural, ndax la ko waaj a tontu lépp njuumte la, njuumte la jur ay jafe-jafe yu bari. Problème yooyu mooy feeñaat ci njariñ yi ñuy wax rek. Bi ci topp mooy danger wu ak gravité wu di wax ci diine loo xamante ne amuloo ko xam-xam, ak di ubbee ci diine ci kaw ñàkk xam ak ci loo xamante ne teguwul ci ay base yu dëgër ci xam-xam. Wax ci Yàlla, ci jëmmi Yàlla ji wala ci ay atteem lu tegul ci xam-xam, ci lu gën a mën a yàq la bokk. Gis nga jaamukatu Yàlla bi ci ñàkk xamam bi mu tontoo waa ji, ca tontu bi tegu ko ci xam-xam, jural na ko moom ñu rey ko ci ñàkk xamam. Waaye jural na ko koo xamante ni maanaam bëggoon na bàyyi bàkkaar, tuub ci, tuub dellu ci Yàlla, moom ñàkk xamam ak tontom bu baaxul puus ko mu defaat beneen bàkkaar, mooy mu reyaat beneen bakkan dolli ci. Nga gis ni kon wax ci diine ci loo xamante ni tegul ci xam-xam day jur yàqute, lu mat a bàyyi xel la. Mu ngoog. Kon xew-xew boobu yonente bi alayhi salaam net leenu dafa bari ay njàngale yoo xam ne ak ay xeeti xam-xam ak i dégg-dégg yu baree bari yoo xam ne das ko cee war a dégge, war ko cee xame. Kon dafa bokkaat itam ba tey ci li nga xamante ne warees na ko mën a xame ci loolu, mooy différence ak ràññeetle gu ñu war a def bu baax a baax ci diggante nit koo xamante ne Yàlla baaxee na ko mu am xam-xam bu tegu ci ay base yoo xamante ne yu leer naññ la. Am lu ñuy tuddee adawatul ilm, mu jumtuwaayu xam-xam. Jumtuwaayu xam-xam nag mooy adawatul ilm, mooy boo seetloo leen ci borom xam dañ koy misaal ci uude bi nga xamante ne day ëw ak ki nga xamante ne day jaay ay dàll. Ñoom ñaar ñëpp boo fa demee mën nga fa amee dàll moom, waaye nag ñoom ñaar fu ñuy jëlee dàll di la jox bokkule wuñ ko. Ndax uude bi moom dafa yor ay machine am, yor siisoom, yore lu muy ñawee, yor xam-xamam, man métier mi. Boo ñëwee mën a natt sa tànk, tànk boo mën a indi rek mu dagg la dàll woo xam day tolloog sa tànk, mu ñawal la ko. Ki nga xamante ne day jaay nag moom amul jumtuwaay yooyu. Boo ñëwee da lay wër a jël ci fournisseur mi wala fi muy jëlee dàll yi ba mën a am size bu tolloog sa tànk mu jox la ko. Loolu mooy différence nitu xam-xam boo xamante ne borom xam-xam la ak koo xamante ne day taqale mel ni Cheikh Isbu. Kiy taqale di bricoler nag, soo ko waxee day dem feneen di chercher ji, di jéem a wuti pour jox la. Te bu boobaa lim lay jox njaxas la, te lu bari mën na ci am, ndax métier bi nekkul ci loxoom, maîtriser wul métier wu xam-xam, métier woowul xam-xam, tàggatu ci boppam ba maîtriser ko, ba uude bi ni métier woo ba mën a xam métier man ko di ci dagg ay dàll di ko jaay. Déedéet, bul gis ñoom ñaar ñëpp di doxee jàll rek nga boole leen ci benn at, déedéet, bokkuñu. Loolu bokk na ci lu ñuy jànge ci xadis bi, mooy différence nitu xam-xam ak kuy xam-xam lu te xamul. Ki njëkk ki bi ko waa ji laajee te xamul, mënoon na ko wax ni ko xawma, waaye gis nga tontoom li te tegu ko ci xam-xam jural na ko lu garaaw. Nga gis ne li ngay seetlu ci ak uute goo xam ne am na ci seen diggante ñoom ñaar ci xew-xew bi mooy xam àtte Yàlla ci jëf, lan la ci suñ borom àtte. Kii dafa def bàkkaar yu rëy, rey 99 personnes, ndax mën naa tuub? Mu ne ko mënoo tuub. Ñaareel bi ne ko mën ngaa tuub. Seen ñaari tontu yi bokkul. Beneen bi ci topp ci li ñu wuutewaat ci xam-xam mooy xew-xew bi am nga jàngat ko ba comprendre ko balaa nga koy àtte. Ku njëkk ki deful loolu moom, boo déggee ni mu waxee nga xam ni comprendre wul sax lenn ci waa ji li ko indeeg waa ji ay mbiram, xamu ci dara. Ndax léeg-léeg nit ñëw di la laaj, ni nga koy jàngate rek ngay xam loo koy tontu. Abdullah Ibn Abbas toog na ci jataay, nit ñëw waaxu laaj ko ne ko ndax ku rey ab jullit, ku rey ku gëm Yàlla, ku rey jullit, rey bakkan mën a tuub? Mu ne ko déedéet. Waa ji jóg dem. Gaa yi toogoon ak moom ne ko ah yow jàngaloon woon lii de Abdullah Ibn Abbas, dañ ñoo waxoon ne bu tuubee Yàlla jéggal ko. Mu ni leen kii day ñëw fii di ma laaj te dafa bëgg a dem rey ji nit, su ma ko tontu woon lii day dem rey nit. Kenn làqatu dem topp ko, dem ba këram, gis ne nekkate waa ji doon xuloo bay xeex, bëggoon na rey bakkan, waaye ragal na bu ko defee mu nekk njombe woo xam ne du ci mën a génn. Muy dem di laaj nag borom xam-xam, su ko waxee ni mën ngaa tuub Yàlla jéggal la, mu dem rey bakkan, su paree tuub. Lan moo ko may mu man ko tontu loolu? Mooy dafa seetlu waa ji, seetantal xaalam, mooy kon jànget axwaal yi, maanaam fiqul waaxeex, Loolu du mën a ñàkk ci xam-xam. Wa illaa bu dee da nga jël texte yi rek di sotti ci waaxaxe bi, même bu fekkee am na mbir ci nekk yu ñu war a bàyyi xel la, soo wattuwul njoomtu yi rek da ci am. Moo tax Imaam Ibnul Qayyim day wax ne ki nga xam ne mooy àtte ci nit ñi, ñu koy laaj mooy àtte, mu ne kooku dafa war a nekk ko ngànnaayoo xam-xam boo xamante ni xam-xam bu leer la ci ñaari fànn. Benn àtte bi mooy àtte Yàlla yi, masaahil yi, mu comprendre ko ba mu leer ci moom. Waaye beneen fànn bi ci topp mooy xew-xew yi xew, mu koy bëgg a jànget, bëgg koo àtte, mu koy jànget, di ko càmbar, di ko xool bu baax. Lépp lu ca laxasu lu ñu war a bàyyi xel ak uute bu ci am, mu war koo bàyyiwaale xel, di ko sóoraale ci àtte bi. Wa illaa bu fekkee ne bu nit ki demee bay jël ay masala di ko généraliser, yor sa benn masala boo xam ne xew-xew bu ñëw rek nga bëgg ko caa dugal, ca doo xool ba xam ndax xew-xew bii ak bee benn lañ wala am nañu uute, nga mën a uutale àtte bi. Mu ne su moytuwul dana àtte àtte yoo xam ne képp ko am xel sax mu rafet, soo ko déggee xam ne kii li mu wax wérul. Loolu lu am solo la. Mu bokkaat ci njàng yi jëlee ci xadis ba tey ak ci xew-xew bi ñu yonente bi alayhi salaam nettali, mooy ni kon nitu xam-xam yitteem warut a nekk ci bu ko nit ñi di laaj ci seeni problème, mu ne leen rek dagan na wala xaraam na, xalaal wala xaraam. Déedéet, ndax léeg-léeg nga wax nit ki dagan na wala nga ne ko xaraam na, mu jël sa wax jooju yóbbu ko def ci loo xamante ne yàqute lay jur, ndax la ca topp la dul comprendre, amul, du am ay orientation yu tax sa wax jooju nga wax ca mu nekk lu wér, du xam nu mu koy appliquer, du xam fu mu koy dugal ak fu mu ko warta dugal. Moo tax bu la nit ki ñëwee indil la problème am, des fois tamit jox ko ay orientation, jox ko ay nasiha, laaye ko biir, wax ko ni ko fii ngay jaar, doxaleel ni, doxaleel ni, boo ëllëgee wattul lii, defal nii, ngir mbiram mën a nekk loo xamante ne lu yemb lay doon, mbiram mën a nekk loo xam ne lu jubbantiku lay doon. Loolu du mën a ñàkk. Boo gisee borom xam-xam yi, borom xam-xam bi mu tontoo waa ji ni ko mënoo tuub wala mën naa tuub, yemul ni ko tuubal rek, yemul ci ni ko tuubal rek, mooy ñaareel bi, yemul ci ni ko tuubal rek bàyyi ko mu dem, waaye daf koo xamal, dafa waxtaan ak moom ba xam waa ji fi mu dëkk ak ni mu demee ak situation ba muy dund ak na muy demee lépp, mu laaj ko ko ba mu xam ko bu baax a baax, ba noppi nag soog koo tontu nag ci boo tuubee pare da ngay génn dëkk bi. Kon foog loolu am, muy maanaam discussion boobu faaw mu am ba nga xam dëgg-dëgg kii ay mbiram lan la, fan la problème am nekk, nga soog koo mën a jox garab gu tolloog problème bi ngir mu mën koo saafara, muy orientation yi. Mu ne ko yow sa problème fi mu nekk dëgg-dëgg mooy suuf sa nga nekk moo baaxul, fa nga dëkk moo baaxul, la la fay xërtal ak di la puus ci bàkkaar dafa bëri, daf laa ëpp doole. Boo fa génnul sa tuub gi du mën a nekk looy mucc. Kon génnal dëkk booba nga dem ci dëkk sàngam, ay nit ñu baax ñoo fa nekk, nga nekk fa ànd ak ñoom di jaamu Yàlla. Mu bokkaat ci liñ ciy jële ba léegi mooy nit ki, nit ku nekk bokk war naa tànn environnement boo xamante ne bu baax la. Mooy booy dëkk nga dëkk foo xam ne jàpp nga ne fii lu baax li nga bëgg dina jàppandi ci yow, nga mën fee nekk. Waaye bu fekkee ne da ngaa bëgg lu baax, dem ba ca foo xamante ne bii maanaam lu baax def ko fa day jafe, nga dëkk fa ndax dëkkandoo ya fa nekk wala environnement ba nekkul loo xamante ne lu sell la, la fa nekk da lay puus ci ay ñaawteef, te doomu aadama dañuy wax ne fu mu dëkk day jeexital ci moom. Moo tax yonente bi alayhi salaam doon wax ne kii àndandoo ak ay nit ñu baax dafa mel ni kuy fréquenté di dem ci kuy jaay parfum. Imma mu may la ci parfum bi, wala nga am xaalis jëndal sa bopp, wala boo fay jógee xeet gu neex toppe la fa. Waaye kii ànd ak ku baaxul ak di fréquenté ci milieu bu baaxul dafa mel ni kuy dem ci tëgg boo xam ne dafay yor safaraam di ko upp, di tëgg ay weñam. Mu ne kooku boo fa demee, imma ferñeent ya bënn sa yére, wala nga jëlee fa saxaar ak xet goo xam ne gu naqari la. Kon fréquentation yi tamit, mbokk yi, lu jar a xool la, rawatina fi ngay installé wu di fa dëkk. Boo ko ragalul ci yow it, nga ragal ko ci sa njaboot, ragal ko ci sa njaboot gi nga xam ne Yàlla daf ni daf laa digaloon nga yar leen, teeta leen ban tegu ci yoon wu leen di sorel sawara, wu leen di sorel sawara. Mu bokkaat ci itam njariñ yi nga xam ne dañ ko gis ci xadis bi, mooy am solo gum am solo ci nit ki war di delloo xelam ci boppam. Mooy doomu aadama lu mën a def ci ay ñaawteef ak fu mën a àgg ci ay bàkkaar, mën na dem ba benn jamono xelam dellu siwaat. Bu ko defee mu daal di seetlu ne moom li muy def ak li mu nekk nii kat dëgg-dëgg neexu ko. Bu sañoon dina soppi aw doxalin, soppi melokaanam, soppi ay jikkoom, soppi ay doxalinam, tuub delluwaat ci boromam. Saa bu fekkente ne doomu aadama Yàlla baaxee na ko nag mu am occasion mu mel noonu, ndax loolu léeg-léeg du yomb. Da gis koo xam ne day nekk ci ñaawteef ak i bàkkaar, waaye day mel ni xel mi dañ koo muur, xol bi dañ koo encastré, du dellu si waat xelam mukk ci boppam, gis ne moom war naa tuub dellu ginnaaw ci lim nekk, day continuer di gën a enfoncé wu rek. Loolu du signe bu baax, loolu du signe bu dal xel, mbokk yi. Waaye ku Yàlla namm ci yow mbaax ak njub, Nammal la ëllëg ak texe, comme ni ko yonente bi waxee woon, daf ne woon: man aradallahu bii xayran istaxmalahu. Daf ni Yàlla bu nammee ci jaamam bi yiw, daf koy jëfloo. Naka la koy jëfloowee? Mu ne daf koy xeertal ci jëf ju baax, mu def ko dee fekk ko ca Yàlla jéggal ko. Kon am mujj gu rafet lu am solo la. Moo tax kon bu nit ki demee benn jamono xolam dellusiwaat ak xelam ci boppam, na jéem a góorgóorlu ci exploiter occasion boobu, bañ koo bàyyi mu rate ko, ndax occasion yooyu du chaque fois lay ñëw, du chaque fois nit ki di am occasion yu mel noonu. Léeg-léeg gis koo xam ne da nga koy gis ci ay ñaawteef ci benn xew-xew rek, lu mel ne nit ku faatu wala weeru koor dugg si wala benn xew-xew bu am, mu nekk choc ci moom, mel ni électrochoc lay doon ci moom. Nga gis ko mu daal di soppeeku, commencé waat di ñëw ci jumaa ji, di julli, di soppeeku, bërëb yu baax yim dawul fréquenté mu fay dem. Loolu occasion bu rëy la. Des fois bu ci nit ki góorgóorluwul rek exploité ko pour sans situation ak nekkinam, soo wëttuwul day daal di nekk ci loo xam ne lu doy waar la. Kon weeru koor wi bokk na ci occasion yi nga xam ne nit ki war na cee profité, donte ci dafa nekkoon ci ay lënt lënt, ay ñaawteef wala yu mel noona, war naa mën a profité delluwaat nag jaarewaale ci weeru koor wi, àndaale ci nag ba soppi jëmmam, soppiwaat ay jukkoom, nekkaat nit koo xamante ne day nekk jullit xàqan. Kon mbokk yi, mu mel ni liñ ñu cërale woon ci waxtu jot na. Fii la kàddu gi di bu war a ñuy wàcce kàddu yi, incha Allah, di leen jox daje ba suba incha Allah ci waxtu wi ci beneen tomb. Di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp yépp, waaye di jaajëfal suñu sponsor officiel bi, Quincaillerie industrielle troisième Modou Mbacké Mar, Quincaillerie industrielle Dieng et frères. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, ñoom la ñuy àndal ci jotaay bi. Di leen jox daje incha Allah ba suba ci waxtu wi, ñu dellu si waat ak yéen ci beneen tomb ak seen mbokkum taalibu Cheikh Isbu Thiam.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.